Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fadilat alxalifa Cheikh Mahamad Almahi ibn Mawlana Cheikh Abi Bakrin Almusanna ibn Cheikh Alhaji Abdullahi radiyallahu anhuma jamian. Ñi ngi lay nuyu nuyoo bu eyoog sama xama di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu dafay yóbbaale nuyoo mboolem koo xam ne dafa aju ci alxadra al bakriya, comme ni ngeen koy waxee, wala alxadra al ibrahimiya. Maa ngi nuyu sa njabooti bopp, muy ñi aju ci kër Cheikh Serigne Baye Niass. Ñoom ñëpp bu ma jaar ci benn tur ngir waxtu wi dafa xat ba pare, te li ëpp njariñ ci wax ji lu dul sa kalima bi war a ñëw ci gannaaw wax yooyu ñi wax ñee wax nañ ko. May sant Yàlla bu baax, di ndokkeel suñ doom Seydi Ali ibn Cheikh Ibrahim almarhum ci xadis bi nga xam ne def na ko fi, muy xadis boo xam ne soxlawut taqib, soxlawut taaliq, ndax waxut waxi boppam. Li Yàlla wax la wax, ak li yonent bi wax, ak borom xam-xam yi, ulamaul umma, liñ firee seen wax yooyu, loolu rek la fi wax, waxut waxi boppam. Loolu nag mooy xam-xam. Ma di ko ndokkeel, waaye may xam le ne man bi may ñëw dafa mel ni dafa am benn aaya alquran boo xam ne moo nekk, moo daw ci sama zakira gannaaw ñëw feddali kóllëre ak jokk ak mbokk ak taataan si barke comme ñëpp, mooy laaya bi Yàlla wax ci alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Loolu moo ma indi, ndax maa ngi wet bokk ci jullit ñi, maa ngi bokk mébét itam bokk ci umma bi nga xam ne ummatul istijaaba la, waxtu wuñ leen ooyee ci loo xam ne yiw la. Waaye dama dégg bi ma balaa may ñëw, suñ doom Xasan mi doon wax, dama dégg mu wax benn baat ne xadara bi képp ku fi ñëw sa aajo dana faju. Dégg naa ko ci rajo bi, ma dégg naa ko ci rajo bi, ma balaa may jóg ma ne man samay yëngatu yëpp, samay kurkur yëpp mooy faju ko aajo. Moo tax loolu bokk na ci li ma gën a motiver pour ma ñëw, te loolu amoo ci sikk. Waaye dégg naa ko moom bi muy wax itam, moom Alxasan, mu ne damaa ñëw pour ma damaa yokk jotaay bi leer. Déedéet, man kay damaa ñëw pour jumu si ci leer, ndax fii kër Cheikh Aboubacar Al Musanna école la, te école bi Baye Mbaye radiyallahu anhu mi ngi ko tuddee Nuuru Sabaax, loolu ko tuddee. Bon leer ak fi déjà. Bon képp ku fi ñëw rek da ngaa jumu si leer, te leer ak suba ku ne xam na ne moom day yokk daa iman, nu jant bi gën dem muy dolleeku. Su doon leer ak ngoon la wax sax, leer ak ngoon moom du yàgg jant bi so, waaye Nuuru Sabaax la wax. Moo tax man damaa ñëw pour jumu si leer, te aw ma benn sikk ci ne yëg naa ko fii ma toog nii. Pour gàttal wax ji rek mooy Serigne Ali, lettre bi mujj a jàng muy diggante Baye ak Baye Mbaye, lu Baye wax la, dégg nga, loolu diggante mag Baye Mbaye la, loolu kenn amul loo ci sikk. Ni mu ko waxee rek noonu la amee. Baye du dit koy mu jàmm la, bu fekkee miin nga ay waxam wala mbindam, lu mu fonk fonk nit, li mu xam ci moom rek lay wax, bu jeexee mu jeex, ak fu mu la mën a teg nag. Waaye ñun alhamdulilah, xaal boobu mu wax diggante ak Baye Mbaye, ñun dañ ko dund, ñun dañ ko dund ak Baye Mbaye. Lu mu boni boni ñun dund nañu ak Baye Mbaye lu ma 30 at. Waaw, ñun dañ ko dund ak moom, xam taxawaay bi mu amoon ci Baye ak ni mu nekkee woon ak moom. Man bien avant ma tari alquran, ma nekk fii ci daara Misra Almbaat ci kër Amadou Cheikhou Niang boobu, Foofu mooy yoonu Taïba Niassène. Dama gis Baye Mbaye bëri na, bëri na, bëri na. Boobu jamono neexul, li may wax ni njëkk indépendance la. Toujours ñaare tool Baye ruuj mbay, dégg nga, ndeqim gerte wala mbàcc lu mu ci mën a doon, ñaare day dugg ci camion Baye Ousmane, ci kanam lay dugg ñëw ci tool bi. Loolu gis naa ko ay yooni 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 yoon. Te am na ñu mënoon a ci taalibe yi ci muqaddam yi ñu ko mënoon a uti ci loolu, waaye moom mooy ñëwal boppam, mooy ñëwal boppam. Du ma bañ a wax ne ci doomi Alaaji Abdoulaye Niass yi moom laa ci gisoon, dégg nga, koo xam ne danaa ko gis ci tool bi ci waxtu yooyu muy ñëw di bàggenteel ci benn am benn waxtu boo xam ne nag, dégg nga, lu dul dana teew ci tool bi. Suñu liggéeyee ba pare moom la bàyyi di wax ne ko ewil taalibe yi, moom mooy waxtaan ewi taalibe yi. Ba at yi fa bàyyi mujj a bay, loolu laa gis muy def. Bon ñun li bàyyi wax noonu ne waxtu wu ne mi ngi ci kës bu raaxam, ñun dañoo dund loolu ak moom, fekkee ko ba ci fanam yu mujj, fanam yu mujj moom Baye Mbaye radiyallahu anhu, Cheikh Mahi mi moo newoon ak moom Dakar ci hôpital ba. Ñuy jàng ci Baye, man imaam Cheikh Tidiane Cissé ñun la Baye mujj a jàngal ak Makhtar Niass radiyallahu anhu. Ñu Baye di oote keroog ci hôpital ba la daan teg. Xam nga standard bi lay jot, du jot chambre bi malade bi nekk. Waaye tur yi ñuy ooyee Baye Mbaye yëpp, bi mu jotee standard bi, ki muy waxal tubaab la, jaar na ci. Ñun ñu ngi toog, li may wax ni imaam Cheikh seede la ci. Daf ne ko, dafa njëkk a wax ne ko Babacar Niass laay laajte. Mu ne ko waaw, mu ne ko Serigne Mbaye Niass, Serigne Mbaye. Mu ko ne ko waaw, mu ne ko Bakary, Bakary laa wax, Bakary. Li waa kooku xam naa tubaab la, xamul li muy wax. Waaw, bu mujj gi Baye dafa coupé. Loolu ci ëllëg sa la, ci ëllëg sa wala gannaaw ëllëg sa ci la Baye Mbaye génn àddina, ci la Baye Mbaye génn na. Nga xam ne bon boobu diggante la boo xam ne du sax lu ñuy wax nii di joxe ay misaal ak ay nangam ak nangam, ëpp na loolu. Te itam dafa am loo xam ne, xam nga, lettre yi ki jàng mën a xam lim wax moo ci mën a àgg. Waaye li ci kaset yi moom, Baye Mbaye waxal boppam, Baye waxal boppam, ngeen koy dégg. Loolu moom kaset yi gardé nañ ko. Loolu ba tey mooy misaal xay yi la boo xam ne jarut, moom jarut sax jàng. Lettre yi moom ku jàngul mënoo ko jàng. Waaye nag lii moom ñoom ñooy wax ci ay mbooloo, nit ñëpp di dégg. Bon seen diggante ñoom ñaar daal, li olof yi léebu ci waxi olof de def sotti ci ak def ci la rek. Waaw, ba Baye Mbaye jàppeewul Baye doomu Alaaji Abdoulaye la mooy doomu Alaaji Abdoulaye, déedéet. Moom daf koo jàppee muy sëriñam xaqiqatan bi nga xam ne tey moom la soxla woon, Yàlla boole na ko ak moom. Lim bëgg ci Yàlla yëpp am na ko ci moom, comme ni ko Baye waxee. Ñuy sant Yàlla bu baax, dañoo ñëw fii tey, dégg nga, ngir jumu, ngir dolleeku, ndax jotaay yi mel nii jotaay la yoo xam ne képp ku fi teew rek da nga fi jëlee loo xam ne ku fi teewut te mënoon fee teew du ko fi jëlee. Cheikh Mahi, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay gërëm, di gërëm mboolem say rakk yi nga xam ne ñu ngi sa wet di la jàppale. Ñu ngi fàttaliku itam suñ mag ju baax, suñ mbokk mu baax di Alaaji Baraam, nga xam ne olof yi dañuy wax ne ku yokk yaa wàññi, waaye ku ne xam na ne moom yokk na. Damay wax ne moom ak Ibrahima mu Baay Xalifa bokk nañ ci sët yi nga xam ne góorgóorlu nañ bu baax seen pays maam yi, seen pays baay yi. Doole nañ fa loo xam ne nekku fa woon te pays boobu soxla na ko. Baye Mbaye bu dellusi woon ci kër gii, wax dëgg Yàlla dana xam ne bàyyi na fi doom joo xam ne am na taxawaayam. Yéen ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, waaye loolu yëpp nag nga ne loolu ci ngeen bokk, ndax dafa nekk seen mag, nekk seen kanam, waaye bu ngeen ko fakkataloon bon doxam du gaaw. Waaye da ngeen koo nangul yéen itam comme ni mu nangulee woon baayam, ngeen ommatu ci gannaawam, nekk ay taalibeem. Bu leen ooyee ngeen uy si, bu leen yónnee ngeen dem, bu leen santee ngeen def, bu leen teree ngeen bàyyi. Ba Yàlla dimbale ko ba lim taxawal nii mu taxawal ko fi. Yéen nag liggéey bi istimraariya la pour yéen, dégg nga, istimraariya la pour yéen, parce que am na lu mu def waaye am na lu fi des. Loolu nag amaana la boo xam ne yéen la ko bàyyee, Yàlla jàppandalal ngeen mën koo continuer. Yaa rabbi ya Allah, ba ëllëg baada umrin tawilin, bu ngeen fi bàyyee ko itam ngeen bàyyee ko ajiyaal yi nga xam ne ñu ngi ñëw seen gannaaw. En tout cas kontaan naa lool, kontaan naa lool wax dëgg Yàlla. Ndax man Baye Mbaye, Yàlla dafa def man dama am xususee ci moom. Waxuma ko ngir daawa, waxuma ko ngir diaaya, déedéet. Yàlla moo ma defal loolu ci moom, mu am ma am cofeel Ci moom, ci sama xol, ba bi mu waree génn àddina, dafa mel ni Yàlla dama ko wan. Dañ toog ci bayal bi, li may wax am na seede. Dañ toog ci bayal bi tàkkusaani suuf. Booba waxambaane yëpp foofu la ñuy toog di ataaya tàkkusaani suuf. Ma toog rek, mel ni dañ maa indil image yu dëjëm ba fi ñu koy denc ci ñeseen. Ma ne fekkee ñu ngi ataaya, Maxtaar Ñeseen fa, dana ko Yàlla yërëm. Ma ne man de gaw ma ne Baye Mbaye dina del siyaat fii di dox, ñu di ko xool ci bayal bi, muy baganteel diggante këram ak jumaa ji. Maxtaar moo ne ma: "Lu tax nga?" Fekk booba man loolu laa gis fi ma toog noonu. Mu ne ma: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko: "Dama koo gëmul rek." Ma ne man daal dama ko bëgg a seeti sax suba. Omar Camara ne ma, Omar Camara gi nii moo doon defal Alaaji Abdoulaye. Mu ne ma: "Man de Alaaji Abdoulaye daf maa yónni Dakar suba teel, 7 heures la wax ne laay dem, te man kenn ànd." Ma ne ko: "Yóbbaale ma." Mi ngi nii di dund. Maag Omar Camara ñoo ànd ci oto bi ba Dakar. Ma dem jaare ci suma këri mbokk yu nekk usine ñaari tali. Ma ne ba ma añee ba pare, ñëw kër Alaaji Omar Kan, comme xaw ma fan la nekk ci hôpital bi, danañ ma mën a tegtal fan la nekk, ba dem seeti ko. Bi ma añee ba pare ba ñëw, bi may wàcc rek ci taxi bi ba indi buntu kër Alaaji Omar Kan, Baye Alaaji Baabu Jaañ laa fekk ci bunt bi. Mu ngi buntu kër gi, mu ngi toog ci benn siège bu nekk foofu. Kaddu génn na àddina, ci moom laa ko njëkk a déggee. Ma ne ko: "Kan la, Baye Bay?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Man moom laa doon seet si nii." Mu ne ma génn na àddina. Mu ne ma: "Sëriñ bi sax léegi la fi bàyyi ko, mu nga jëm këram jëppal." Ma jël taxi, li am na ci loo xam ne Cheikh Maay mi seede na ci. Ma jël taxi ñëw jëppal kër Baye. Ñu ne ma Baye départ na, mi ngi jëm noonu Medina. Tuuti Maay mi egsi, gaare oto bi, dégg nga, boobu bi nga amee Ford bu bula moom la yore. Xaw ma Maada, xaw ma kii, ah, moom moo ko doon dawal, wala xaw ma ki sant Sarr. Malick, waaw, Malick Ndiaye, waaw. Maa mi agsi, bàyyi koo kii, gaare ci Ford bi, wàcce bagage yi, dugal ci biir kër gi. Xam nga yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne, dégg nga, Yàlla koy def diggante nit ki ak nit ki. Dara waralu ko nag lu may cofeel nga xam ne amoon naa ko ci moom. Mi sant Yàlla. E bëgguma sore ci wax ji. Maa ngi ndokkeel mbokki taalibe yëpp, di ndokkeel mboolem ñi fi teew, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla nañ ko fekkee ay yooni yooni yoon. Ah, yàgg nañ ko fekkee. Man 1978 defe naa mooy premier gàmmu gu Alaaji Baraam njëkk a def fii. Keroog maak sëñ Maamun, dégg nga, ñoo ànd bàyyi ko ci gàmmu Baye Omar Fatou Diallo, dëkk bu ñu doon wax Siwal lañ bàyyi ko keroog ñëw fii keroog. Gannaaw loolu fekke naa ko ay yooni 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 yoon. Yàlla nañ dund di fekkee jotaay yi mel nii. Yaa rabbi Allahu, képp ku fi teew ak aajo, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Ibrahim, ci barke Cheikh Aboubacar mi nga xam ne tey xadara bi xadaraam la, moom lañ fekk si, te amul sikki ci ne cëram ci Yàlla, sëriñam rek xam ni mu toll. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.